Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
D'accord. Comme ni ma leen ko waxee, c'est toujours le grand entretien. Nous sommes en direct sur le canal 33 Leral TV, canal 28 en Gambie, canal 8 TV Orange, de Dakar à Madagascar. Comme ni ma leen koy waxee, ci satellite bi partout ñu ngi ñu fay seetaan, muy des sujets yoo xamante ni sujet sans tabou la. Lépp lu lëndëmoon, dañuy teg invité bi mu leeralal ko askan bi. Fan yi passé, Cheikh Ahmad Cissé, gis nañ la nga def benn analyse bu pertinente ci benn dossier boo xamante ni mën naa ko tuddee dossier brûlant la tudd, muy dossier boo xamante ni dafa opposé benn doomu Sénégal, muy ndawu Sénégal, ñu tuddee ko Adji Raby Sarr, ak beneen doomu ndawu Sénégal, ñu tuddee ko Ousmane Sonko. Yàlla dogal mu nekk ci langue politique bi. Ñu gis la ngay expert en communication, nga def ci analyse. Tey ñu gis àllarba bi ñu génn, ginnaaw bi équipe nationale gagné, qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022 bi, mu def benn sortie. Ñu gis ci sortie bu ànd ak dal, sortie bu wuuteeg sortie yi mu doon génn, ndaxte le 11 mars, bu leen fàttee, génnoon na ca Walfadjri, taxaw ni équipe nationale bi su gagné woon kibu cristal sax, moom du bokk ci ñu leen di teeru. Ginnaaw loolu nag, bi ñu qualifié Coupe du monde, def na discours remercier leen, mais ba noppi xuusaale na ci biir dossier bi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak Adji Sarr, durée at 14 ñàkk ci seen bakkan. Boobu ba tey mi ngi dànkaafu justice sénégalaise. Dem na ba def procès ne justice bi, dossier bi dafa vide, su ko juge bu ko jugé non-lieu la mën a def wala classé sans suite. Kon moom atte na boppam. Yow, en tant que un expert en communication, naka nga jàngatee sortie Ousmane Sonko bi mu def mercredi 29 mars, 30 mars 2022, ginnaaw bi Lions yi qualifié? Ban jàngat nga ci am ak ban décortiquage nga ci am ci sérénité bi nga xamante ni Ousmane Sonko indi na ko ak changement de version yu mu joxe woon?
Xam nga, wax moom su wuutee rek xel yi jax-jaxal.
Wax su wuutee.
Xel yi dañuy jax-jaxal.
Maanaam wax yi su wuutee rek xel yi day jax-jaxal.
Day tee.
Acca, bismillah.
Moo tax cohérent dafa baax ci mbir.
Cohérent.
Tey su waxee ne bu Lions yi gañe woon lu ne duma leen félicité. Lions yi gañe wuñ dara, dañoo match nul ak Égypte, kii 1 la am, kii 1. Ñu dem tiro bi, dem Coupe du monde, mu félicité leen. Donc kan mooy nit ki? Ndax munoo wax lii tey, suba nga wax lu wuutee, ñu ne la da ngaa dëggu, munul nekk. Gis nga, yonentu yi Yàlla yónni, ñaari baat la leen, ñaari mbir la leen Yàlla di dimbale: nangoo sax ci mbir ak yaakaar Yàlla.
Nangoo sax ci mbir.
Ak yaakaar Yàlla.
Suñu borom.
Lii rekk la Yàlla dimbale mboolem kum mës a yónni. Amul beneen secret. Du saafara yu bari, du ñeme turi Yàlla, du wirra bu bari. Nangoo sax ci mbir ak yaakaar Yàlla. Mais ñàkk cohérent boobu ci kilifa bu mel ni Ousmane Sonko jaaxal na nit ñi. Ñi ànd ak moom sax daf leen jaaxal. Parce que toujours dafay wax lii, suba wax la leen, mel ni koo xam ne moom par occasion lay waxee, mais pas par principe. Gis nga Tange, kuy waxee principe du mus a soppeeku, du mus a changer. Mais kuy waxee occasion, occasion bu ne nga wax. Politicien bu dëgguwul mooy wax tey lii, suba mu wax la gannaaw suba. Mais nit ku dëggu toujours ci benn rang lay nekk. Bu juumee sax da ngay xam ne kii juum na, mais ci rang bi la juumee, ndax ku mët amul. Donc tey su Lions yi gagné woon, duma leen féliciter parce que lii lii lii, Lions yi jàll dem Coupe du monde, nga féliciter leen. Donc da nga weddi sa bopp ci weddi bu garaaw. Bu fekkoon ne sa Lions yi dañu gagné, mais dafa gagné Coupe d'Afrique, nga ne doo ko féliciter. Bu gagné woon nangam doo dem. Mu qualifié Coupe du monde, nga ne ko félicitation.
Mais est-ce que rendre ni compte que dafa juumoon première fois, mu rectifié wu? Yàlla bañul ku juum aussi nga rectifier sa bopp.
Waaw, su boobaa njuumte ñett leen koy rectifier. Mooy da ngay réccu li passé, jéggalu tey, fas yéene na doo ko defaat.
D'accord.
Su noonu Sénégalais yi, maa leen waxoon ne bu Lions yi gagné duma leen féliciter, mais toog naa ba xam ne Lions yi duñ ñoom. Parce que Sadio Mané la muy football Liverpool la moom. Mais bu xasee sol équipe nationale, man maa moom Sadio Mané, yow mi may seetaan yaa moom Sadio Mané, ñun ñoo moom Sadio Mané, c'est Sadio Mané national.
Dëgg la.
Mu ne comme wax naa loolu rafetul, léegi dañuy féliciter Lions yi parce que ñun leen teewal. Ousmane Sonko mënul football. Boo ko dugaloon ci terrain bi, lu Sadio Mané def mënu ko. Ci côté football, Sadio Mané ko ëppal Sénégal njëriñ foofu. Man mii di wax, Ousmane Sonko moo ma dàq politique.
Soo ma tegoon Pastef dafay yàqu, mënuma ko. Ku ne dafa am loo mënee sa morom ci réew mi. Loolu la ñuy dajale mu doon réew. Donc tey munoo nekk côté bi nga di ko doxal ba mu baax, parce que tey moo fi meilleure opposition ci Sénégal, mooy number one. Nga bëgg ko, nga bañ ko. Léegi ñii ñooy football, nga ne doo leen féliciter, loolu c'est pas normal. Ñàkk a wax bu wutee bi man jaaxal na ma te dafay tey suma xel ci moom. Beneen mbir ci waxam bi passé nii mooy dafa mel ni ku doon màtt di ëf.
Màtt di ëf.
Waaw, te loolu jikko janax coy la.
Lu tax nga wax loolu?
Dafa wax ne maa ngi dem wuyu ji, dara mënul am lu mooy jàmm ci projet bi, bu ma kenn gunge. Xam nga loolu leer na.
Waaw.
Mu ne na ngeen takku toog xaar. Lan la ñuy xaar?
Résistance bi mu doon wax.
Kon ootewul jàmm, mooy matt ëf bi. Moo tax ngay gis taalibeem yi ak ñi ko bëgg ne ko lenn rek nga mus a wax duñ ko def, mooy bu leen ñu topp, ñoo ak yow tànk ak tànk ba pale ñu dëppaat ak yow ñëw. Ci kaw la fësal ne mu ngi woote jàmm, mais ci suuf nan ngay waxee sa njaboot maa ngi dem, dara du xew, jàmm rek xew, ba pare ne takku leen? Lan nga nar? Wax jooju.
Mais wax jooju waxoon na ko biñ koy woo bi njëkk. Su doon jàmm rek ko taxoon jóg, 14 nit duñu faatu. Ku ñu convoqué 9 heures, 9 heures ngay génn sa buntu kër, du ma jaar fii, fee laay jaar, du ma egsi fii, fee laay egsi, di xeex ak ay élément BIP. Donc résistance boobu la woote woon, maanaam buggul wuyu ji. Te bi mu toogee Walfadjri le 11 mars 2022, waxaat na ko ne suñ ma woowee du ma dem.
Non, xam nga man, pour man njuumte Ousmane Sonko bi gën a mag politiquement mooy manque de respect bi muy manque de respect justice su Sénégal ak ñi teewal justice ak institution yi gën a mag ñu su mel ni chef de gendarmerie, nga di leen accuser. Loolu dafa garaaw. Lu tax mu garaaw mooy ñett: mooy su réeroog ñooñu, nekkinam ci réew mi mën naa naqari, ndax ñoo téye réew mi. Mooy ñàkkal solo boobu mu di leen ñàkkal solo, ëllëg bu ko Yàlla joxee réew mi, nit ñi duñ ko jox farata, ndax nit ñi ku leen wan sàngara fa nga defee déli bis bu ñu màndee dootoo leen régler. Ñetteel ba, moom ay ndaw a ko topp, ëllëg buy falu Sénégal ay ndaw a koy fal, te ndaw ñëpp daf leen jàngal defante, xeex, xuloo. Bés bu toogee duñ ko may dara, kuy yang doon yar ñoo lay mbëkk. Ndax bul fàtte ne ci histoire Sénégal, nguuru Ablaye Wade la ñu gën a marche, ndax mooy yaroon nit ñi ci marche pendant 40 ans d'opposition.
Dëgg la.
Neen leen marche, neen leen marche, ku xëy am lu la naqari sol lu xonq.
Ba mu faloo la marche commencé.
La marche commencé ba bi Macky ñëwee, gis nga ni mu soofee, mu ne moom xàmmewut couleur bu xonq, neen ut beneen méthode wax ak moom, mais du bii. Donc Ousmane Sonko ni muy yaree ndaw ñi ci agressivité, ku wax ñu saaga la, xas la, ne yow baaxoo. Donc réew mi léegi kenn rek a baax, mooy ku ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Soo waxee dëgg sax, yow da nga bon, duñ la dégloo xel, duñ la dégloo xol, dafay doon riposte immédiatement avec wax bu ñaaw, avec ñaawteef, xeex, uññi sutura. Ñooñu mu yar, bés bu toogee ñooñu lay àndal.
Mais est-ce que tey loolu du faiblesse su état du Sénégal? Parce que dégg naa la léegi nga ne institution yu mu yeb, ñàkk ormal institution yi, li nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom, muy 17 million. Macky Sall moomu ko, Khalifa Sall moomu ko, Barthélémy Dias moomu ko, muy gendarmerie, di justice, di ministre de l'intérieur, di police, di armée, ñoom ñëpp nga ne daf leen ñàkkal fayda. Tey état lu tax ñu toog sëgg ci mel ni ku ko ragal, wala dafa am loo xamante ni daf ko xamal état?
Non, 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 moom mënul xamal état dara.
Ndaxte Olof Njaay nee na ku ñemee dañ laa déy.
Mënul, maanaam ku ñeme den laa dee, c'est vrai, mais ku repp it luñ la jiiñ nga xeeb ko.
D'accord na.
Donc Ousmane Sonko dem na ba réalise ne moom def na njuumte bu rëy, ndax tey képp ku nekk ci justice mere nga ko, ndax daf leen doyadal. Ñooñoo ngi ñëpp waaf toog di ko xaar. Moo tax mu négocier nii. Mais dama la bëgg a expliquer dara. État du Sénégal amuñu problème tey, mbooleem ku nekk Pastef ñu fekk la fi nga nekk, paquet la, jàpp la, teg la benn place.
Loolu leer na ma.
Bu leen neexut doo añ, bu leen neexut doo reer.
Dëgg la.
Mais da nga dafa am benn question booy posé, mooy ndax bëgg jàmmi réew mi, soo ko bëggee loolu dina la ko jaral? Réponse bi mooy non. Ndax waa Pastef yi mel noonu ba bëgg a taal dëkk bi jar neen nga sacrifier jàmmi ñeneen ci réew mi? Réponse bi mooy non. Donc kon nan nga war a demee? Stratégie boobu la nguur gi di demee ak Ousmane Sonko.
D'accord.
Gis nga benn ñebe ci cin, bax ñor wala tas ñor rek, waaye yàgg-yàgg ñor.
Donc yow daal communication bi foofu nga ko jaa accentuer.
Waaw, parce que da ngay gis ne nguur gi biñ demee woo ko, bu nekkoon patriote ni Khalifa Sall en tant que maire de Dakar, Dem wuyu ji. Bu nekkoon patriote, xam diplomate ni Karim Wade, dem wuyu ji. Konoon mënoon na dem.
Mbaa Barthélémy Dias.
Ndax ba ñuy jàpp ñooñu ñoo ëppoon Ousmane Sonko doole.
Fuuf.
Mais ñooñu dañu dem wuyu ji. Moom nag buggut a wax carrément ne du ma wuyu ji ndax dañ koy jëli ji te moo tooñ, mu teg stratégie ñàkk a wuyu.
D'accord.
Xam nga tey bi yonantu demee kër nijaayam ne mbokkam bi na ko man du ma mun a wax ak yow. Su dee Yàlla la yónni da nga ma ëpp. Su dee yónniwul la kuy fenal Yàlla du ma wax ak xam nga mooy du ma wax ak yow. Mais en manière très civilisée. Kañ laa war a wax ak yow? Parce que benn ñaara mun a am. Benn Yàllaa ko yónni wala yónniwu ko.
D'accord.
Donc Ousmane Sonko mënutoon a ñàkk a dem ndax den koy jëli te su boobaa du am ndimbal. Mais muy tànn fu ko neex ngir tardement am parce que fu mu romb nit ñi neen ca topp.
D'accord.
Doole boobu noonu su boobaa dafay am doole. Donc nguuru Sénégal bëgg réew mi, bëgg jàmmi réew mi ak sàmm ay doomam moo tax mu bàyyi Ousmane Sonko nii. Mais Ousmane Sonko xam na ne tawut nguur.
D'accord.
Ndax dofut dina jàpp ko, xam na nguur.
D'accord.
Mais nguur gi xam na ne tey lu ndaw lii dañ ne 14 personnes a dee. Non, du 14 personnes. 14 la ñu compté. Mais tey ki amoon malaise waroon a dem hôpital, amut fu mu jaar mu dee, lii moo ko rey.
Moo ko rey.
Ki nga xam ne dafa yàqule ba am naqar ak gàcce dee, lii ko rey. Donc lu ci dee xamuñ nu mu toll. Gor yi ci ñàkk seen alal xamuñ ni mu toll. Ñi ci ñàkk seen liggéey xamuñ ni mu toll. Donc nguur gi dafay liir. Xam ne tôt ou tard kii dox bii muy dox fële la jëm.
Mais est-ce que nattul boppam ci mbooloo boobu toppoon ko si la xam ne ni que jamono ji man mi am naa doole? Ndaxte suñu xoolee électorat Sénégal, ci 17 millions d'habitants yi ñi inscrire ci am ay carte électeur, 6 millions 300 la ñu ci local yi ñu génn. Kon mën nañ jàpp tey njiitu réew mi falu Sénégal sax xaaju sénégalais yi faluñu ko. Est-ce que du mbooloo boobu mu gis ñu toppoon ko nekk ci ginnaawam moo tax mu am sañ-sañ bi?
Xam nga Sénégal dafa am ñetti mbir yu fi nekk yoo xam ne ku ne mën ngaa def lu la neex te du mujj fen.
Muy lan?
Mooy kilifa gi wax na.
Kilifa ji wax na.
Seytaane la.
Seytaane la.
Tayu ko.
Tayu ko.
Ñett yi moo tax Sénégal lu neex waaye mën na koo def.
D'accord.
Tey da ngay gis ku def crime bu ne léng, benn xalifa général mooy yëkkati téléphone allo ñaan njëkk ñu may ko ko.
Dëgg la.
Am na Sénégal.
Muy dëkku masla.
Sëriñ Fàllu Mbàkke moo waxoon Senghor na ko ah yow de da nga am sens, yaa am réew moo xam ne xaj na ci néeg. Senghor na ko sëriñ bi dama réer, luy loolu? Mu ne ko sa réew rek ci àddina mooy ñetti nit ay toog ci réew waxtaane ko, buñ génne lu ñu wax nit ñi def ko. Mu ne ko man Fàllu, Sëriñ Babacar Sy ak Baye Niass lu ñu bëgg ci réew mi mu am, ndax ñi dëkk ci réew mi ñun leen gëm. Xam nga sëñ Fàllu wax na dëgg.
Mais loolu culture la.
Culture la ba tey Sénégal tey bi problème bi yëpp amee ku ko réglé? Sëriñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa Basiru.
Moo ñaan ñi ñaan ñële mu réglé. Sens boobu la Sénégal am. Donc tey xam na ne bu mani bu jógee ndaw ñi dina am ñu jóg, au moins 10 dina dee. Sénégalais mën na lu ne ba mu des bakkan àttanu ko. Sénégalais mën na laa xas ba nga dee, mën na laa sosal ba nga dee, mën na laa fenal ba nga dee, waaye jug rey la moom daf ko jafe. Liggéey la nga dee sa mën na ko, waaye xool la nii rey la, non, sénégalais mënut loolu.
D'accord.
Ñu néew ñoo ko mën. Donc Ousmane Sonko dafa am fu mu dóor ba mu nooy mu jàpp ko. Xam nga dama lay wax dara, Bombardier nekk na roi des arènes ñaari yoon.
Waaw.
Benn façon bëre la am. Ku koy daan noonu nga koy daanee. Benn mbërë ko musa daan ba mu jaaxaan tëdd muy Yékini.
Dëgg la.
Ku dul moom dafa am noo koy daanee, dafa am nu muy daanee. Mais nekk na ci champion roi des arènes.
Waaw.
Dafa am ku ñuy wax Antonio Valencia, Manchester United la doon football. Benn football rek la mook Jesus Navas. Nekkoon Manchester City. Mais nekk nañ ci champion d'Angleterre.
Waaw.
Donc benn mënin guy gi bi mu bàyyee buddi la gëj a daan lu neex. Maanaam benn mënin nga ne ci ku ko mën. Moom la Martin Luther King ne, non, Bruce Lee moo ko wax, mu ne ragaluma nit kuy essayer junnee mbir, ragaluma ko ko. Mais weq rek nga koy jàng junne yoon, bis bu ma waree weq ma tiit. Ousmane Sonko dóor na ci ñi mere tubaab yi. Wan leen ne tubaab yi feebar la, may dolli paraan bi koy faj. Ñooñu jàpp na leen point. Ñi nga xam ne dañoo mere Macky Sall la, jàpp na leen point. Maag yow taas àdduna du neex ba ñu sànni wante. Mais bu ñu àndoon Màkka di sànni jamra, ñun ñaar ñoo bokk fu ñuy sànni ndax ñoo bokk noonu. Ñooñu récupéré na leen. Politiciens yu désespéré ci Macky Sall amuñ fu ñu jëm, Sonko la ñuy fajee naqar balaa moo xam ne bëgguñ ko ñu jubóog Macky. Donc ñeenteel ba mooy waa diaspora bi nga xam ne ñenn ci ñoom dañuy kebetoo ko ñeextu rek. Dafa am ci waa diaspora bi parce que li ñuy gis Europe la ñuy bëgg mu am Sénégal ngir bëgg seen réew te mënut fee am léegi.
Because ni Yàlla doxalee mbir yi.
Dëgg la.
Ñoo ñëpp dañuy ñëw jàpp ci. Donc ñeent ñii mu jàpp, juróomeel bi moom rëcc na, mooy salafis ñi gëmoon na ci ñoom la bokk. Léegi wane na ne murit la, jébbalu na, te ñu ngi naan moo laal xale beeg laalu ko, moom lam du moom, mais leer na ne dem na kum xaraamul di ko dàmp, ñoom pare nañ ci moom.
D'accord.
Donc ñeent ñi mu dese nii, mu ngi leen di manipuler ni mu ko neexee, di wax ci ñoom ni mu ko neexee. Ba pare nag mu am ñenn ñum teg comme arme, mooy saa yoo ne Ousmane ñëpp dajee, soo ne Sonko moo bon, caga nga, fenkat nga, Amoo valeur, góor jigéen nga, Sàcc nga, Ñëpp ñu def la ko di la xasee noonu.
Góor jigéen nga. Sàcc nga. Xeesalkat nga.
Donc sénégalais ñemewul ku ko xas, ñemewul ko wax ci moom, ñu daw. Moo tax droit de l'hommiste yi nekk Sénégal, man dama ne gëmuñ seen cause, parce que dañuy tànn lu ñuy xeex ak lu ñu dul xeex.
Lu tax?
Gis nga su kenoon violé woon wala ñu jiiñ ko viol comme Ousmane Sonko, taxaw neen wax ci, mais bu Sonko bi ñu bëri dañoo waaf. Ñaata droit de l'hommiste nga ci dégg?
Barewul.
Dañ koy daw parce que Sénégal ñëpp a xamante, ñun ñëpp ci benn seetu leen toog, koo fi gisul sa yaramu neenu morom, gis na sa yaramu neenu morom.
Dëgg la.
Donc boo laalee Ousmane Sonko mën nga yàqule lu ko jaru, da ngay bàyyi bu sedd.
Dëgg la.
Te bu dekkoon keneen ñu xeex ko.
D'accord.
Su ma bos man munuñ koo laal parce que biir Medina Baye la xewee, boo ko laalee da ngay nekk contre benn famille chef religieux, pare wuñ ko. Donc nga gis ne Ousmane Sonko ñi mu manipuler, ñeent ñi ma la wax: ñi mere tubaab yi, ñi gëmut système mu Macky Sall bi, ñi mere Macky Sall ak politiciens yi nga xam ne dañoo amee naqar ci Macky daw ñëw ci moom. Ñii ñëpp dafa am nu mu leen di manipuler. Moo tax saa yu defee discours dina xasaale tubaab bi, te biñ ko falee tubaab la njëkk a tàllal loxo.
Parce que loolu la ñu gis Ziguinchor, te ki mu njëkk a tàllal loxo bokk na ci lobby yoo xamante ni ñoom bokk nañ ci ñu leen di xeex, muy Najib Nacha, ñu xam ko muy le plus grand défenseur des homosexuels LGBTI. Edouard Philippe di premier ministre France jiite ko, mu doon professeur boxam, ñoom la njëkk a dalal biir Ziguinchor. Tey kàddu yooyu ak waa Pastef, est-ce que gisuñu loolu? Ba ca topp mooy li nga wax, am na yenn politiciens yi, ndaxte am na benn fait bu marquant bi fi am. Gis nañu koo xamante ni 2019 PDS la nekkoon, doon campagne, nekk ak ñoom. Jamono ji mu am tolof tolof ak justice ci wàllu jigéen ju mu ëmbal ci wàllu campagne jooju, mu yàqaloo ko biir bi, kooku yàqul biir bi, doom ji juddu, mu daw responsabilité bi, kooku bëgg ko yóbbu ci yoon, mu démissionné ne mi ngi rallier Pastef pour ëllëg su ko justice woowee, waa Pastef jóg ni ne dañ ko bëgg a noot, dañ ko bëgg a jaay doole. Est-ce que gañewul combat boobu?
Moom laa lay wax, xam nga tey dafa am ànd boo xam ne sincère mooy ñaar ñu bokk noonu, ku ci njëkk a juboo këlee rek ànd ba yàqu. Donc loolu du ànd. Tey ñu bëri ñu ngi ci Ousmane Sonko ak Pastef. Ousmane Sonko xam na ne ñii bëgguñ ko, moom xam na ne bëgguñ ko, mais ku ne da nga soxla sa morom, ku ne da ngay fajee sa morom mer. Léegi ànd boobu nag, bis bu Macky Sall roccee kenn rek mu tas.
Dëgg la.
Moo tax may wax ne nit ñi nga xam ne dañoo gëm Ousmane Sonko ngir ne moo fi mën a génnee tubaab bi, dafa mel ne woyu Titi bi mu doon wax naan su ma gént gi Yàlla bu ma yeewu rek mu jeex. Génnee fi tubaab bi ci seen Non, mais am na ñu ko ci gëm.
Mais loolu c'est archi faux, mënu ko nekk. Non, fii ak 30 ans kenn mënul diriger Afrique génne ci tubaab yi wala
Léegi nag, non, li gën a garaaw mooy dañuy laaj suñ bopp lan leen doon ci àddina lu Russie doonut. Buñ fàtte ne ñun suñ kilifa yëpp, téere bi ñuy référé woo, ki ko taalif waa Russie la.
Dëgg la.
Muy Buxaari.
Bukhari.
Mu ngi dëkk biir Russie, Bulgarie.
Voilà.
Donc kon seen njiit boobu noonu, su ko suñ njiit ñi rawee yi, téereem la suñ njiit ñi di référé woo.
Dëgg la.
D'accord, ñooñu ëpp nit, ñooñu ëpp lépp loo xalaat, Russie ñooñu ko ëpp.
D'accord.
Bu ñu leen sanctionné ñu yëg ko. Mais ñun Mali, Mauritanie, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, Gambie, bu ñu sanctionné woon Sénégal rek ñu yëg ko. Ay réewu Afrique comme yow. Donc nan nga ma mun a gëmloo, man Cheikh Ahmed mi yeewu tuuti, man dem naa 34 pays ci àddina.
34 pays.
34 pays, nga war ma gëmloo ne man en 2024 bu ma nekkee président damay tàqale ko tubaab bi liggéey réew mi? Kooku mënul nekk.
D'accord.
Mooy fen bi gën a leer bu nit mun a fen ci millénium bii ñu nekk.
D'accord.
Te ñi ko ki ji jàppale di ko gëmloo it xam ne mënul nekk.
D'accord.
Man lii moo ma jaaxal. Donc yow xam nga tey temps fenkat dëgg daf lay fen loo mënta découvrir ci saa si. Koo koy expert en fen.
Waaw.
Mais ku la fen nga xam ne dafay fen, kooku fenu la, dalaa yab.
Ok, kon da nga jàpp ne daal dafa yab askan.
Man dama jàpp ne Ousmane Sonko dafa yab askan wi, rawatina waa Pastef, ci lim leen wax ne damay tàqale kook tubaab bi defar Sénégal, parce que c'est impossible, munul.
D'accord. Ba tey nee naa leen noo ngi si le grand entretien, ànd ceeg Cheikh Ahmed Cissé. Tey dossier bi nga xamante ni mooy coow ci Sénégal, Adji Sarr, Ousmane Sonko ci wàllu massage. Dama feebar, période couvre-feu, nga dem ci bërëb boo xamante ni dañ ko interdire. Ndaw si génn na ne kii kat dafa ma violé. Bi mu waxee loolu, ñi ne ko dafay fen. Ñi ginnaaw ga moom leen dem na fa. Yow, jàngat boobu, ban analyse nga ci def ak sortie bi nga xamante ni ki moom salon bi def na ko, xamal ne que bi mu fa njëkkee ñëw bésu Tabaski la, te moom ci boppam moo commencé. Ousmane Sonko, sortie bi mu def, nee na bi mu fa njëkkee dem, bi mu leen laajee, dafa génn laaj ustaasam 2 fan mu soog fa ñëw. En tant qu'expert en communication, parce que nee naa leen communication aussi dafa am lu ñuy décortiquer. Sénégal nag dañoo baaxoo doon ma riirandoo. Communication dafa am ay technique, dafa am ay aspect, dafa am idéologie.
Xam nga sénégalais Sénégalais.
de la communication. Naka nga ko jàngatee?
Sénégalais mooy koo xam ne.
Gëm nga ko wala gëmoo ko?
Non, xar xar, sénégalais mooy koo xam ne mën na seetaan novelas ñuy fóonante mu xool nice, mais bu seetaanee Infidèle mu ne ñii dañoo bon.
Waaw, loolu Sénégal la.
Sénégalais mooy koo xam ne mën na seetaan Habib Beye muy décortiquer football mu nangu, mais boo waxee ci làmb ñu ne da ngaa far, dañ lay liggéey. Donc ñun mun nañoo nangu lu ne ci biti, mais mënuñ ko nangulante suñu bopp.
Dëgg la.
Tey mun nañoo nangu seetaan France 24 ñuy décortiquer politique ñu nangu, mais munuñ la koo nangul maak yow.
Loolu Sénégal la.
Donc tey Ousmane Sonko, dama am problème ci li mu woote. Tant Ousmane Sonko waxul ne dafa bëgg a nekk président de la République, non.
Ah, loolu la wax de, nee nañu 2024 la ñuy xaar pour génnee.
Li mu wax moo ëpp loolu. Daf ne dafay changer système bi, loolu moo ëpp président de la République.
Ah, ku nekkul président mënoo changer système bi de.
Mais c'est plus que loolu la bëgg.
D'accord.
Donc pour wan la ne moom li mu bëgg mooy dàll bi Patrice Lumumba soloon, mooy dàll bu Julius Nyerere soloon, mooy ki jëlee Tanganyika, Tanzanie, nekk seen président, premier président. Mooy dàll bi Jamal Abdul Nasser soloon. Mooy dàll bi Nelson Mandela soloon. Mooy dàll bi Kwame Nkrumah soloon. Mooy dàll bi nga xam ne Bolende Diop moom la bëggoon a sol. Moom la sol.
Waaw.
Ñi ko musa woote woo yépp, moom kenn rek leen ci musa tuumaal ci yaa violé. Archive lay wax, histoire Afrique lay wax. Neen ko gëstuwaat, indil ma ko. Ñi nga xam ne den nekkoon révolutionnaire ba ci Thomas Sankara mii jugee fi bërki démb. Kan leen ci musa jiiñ violé ku dul Ousmane Sonko? Amul.
Dëgg la.
Donc loolu faute la, parce que nit boo koy natt, da nga koy natt ci nawleem. Man du ma teg politicien kaya kaya yi di leen tollaleeg Ousmane Sonko mu sell mi, du seen morom. Donc man ñëlee laa koy tollale parce que grand homme la. Ponkal la.
C'est un grand.
Mais ponkal yi ma koy sóoraaleel, moom kenn rek leen ci jiil viol. Ma ñëw nag ci fee bi. Ku am xam-xam ba bind téere tuddee ko Solution. Ku am xam-xam ba nar a changer système, nga feebar wéradi di ci diw ay graisse yi lii, graisse yi lële.
Graisse su bëy.
Graisse su bëy ba nga xam ne yow da nga feebar, mais yow munoo xàmmee fu ñuy defee thérapie ak fu ñuy defee beauté. Loolu problème la, mais du loolu rek.
Mais dafa juum rek.
Xaaral léegi, kon neen ko nangul ne dafa juum. Mais Adji Sarr jàngul thérapie, xamu ko, mënu ko, am jom ak nangoo liggéey. Sens ñun Dakar la ñu nekk.
Dëgg la.
Man wax naa ko publiquement, maa ngi jël ci xale yi nice, good, fine.
Ah ouais.
Waaw, oui, maa ngi ciy jël bu baax.
Kon baax na.
Kon man xam naa fi xale yi nekk.
Xam nga ko bu baax.
Donc Ousmane Sonko, Adji Sarr su bëggoon a mel ni xale yooyu du liggéey.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen liggéey dañuy nelaw 7 heures du matin ba 18 heures, yeewu, laal seen weey ba mu baax, lekk, naan kafe, génn.
Ñu ngi Almadi.
Te ñu ngi dem, te ñu ngi tukki, business la ñuy jël.
Business.
Ñu ngi dem ci cinq star hôtel yi gën a mag ci àdduna. Ñun ñëpp xamante ne Dakar la ñu nekk.
Dëgg la.
Mais kii liggéeyu kaayam la nekk, kon am na jom, nangu naa liggéey. Il faut yu sew yooyu ñu koy ñàkk a bañ a toppatoo, parce que dafay tax nit ki sax du amaat courage su liggéey massage, te massage liggéey la.
Liggéey la moom. Salon de massage.
Foog ñu nangu ne liggéey la. Donc suñ am na nuñ koy defee, dañuy yàqal képp ku nekk massage ak bépp salon de beauté. Donc Ousmane Sonko, li mu woote ak maqaamaam ba taalif téere bu réy boobu, xàmmeewut thérapie ak beauté. Ñu avancé tuuti. Adji Sarr jàngut ko, bëgg liggéey ak nangu liggéey moo ko fa teg. Yow en tant que Ousmane Sonko, waxuma sax jigéen bu la takkul nga def yaramu neen mu di la bës ni mu xaraamee ak moom ni muy wootee diine, waxuma loolu. Mais ku jàngul dàmp di la dàmp pendant 8 mois, 6 mois, munoo xam ne mënut. Kon ñaara am. Benn, yow feebar bi ñu wax ne moo la jot du dëgg. Wala Adji Sarr de Yàlla may na ko, ndax mën naa dàmp koo xam ne sidditam yi dafa métti ba dafay soxla graisse gëlëm pour mun a toog lu yàgg, da graisse bëy. Donc foofu tamit da nga fay gis fen bu leer nañ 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 nañ. Fen bi mooy lan? Mooy ne kon moom dafa incapable pour xàmmee thérapie ak beauté. Fen bi mooy lan? Dafa feebar. Adji Sarr mi jàngut massage mun na koo massé pendant ay mois te du xam ne kii mënut.
Temps loolu dafa louche. Afalaa yaqiluuna la alquran wax, foog ñu xelu. Donc nga jógee foofu, problème bi mu amee, Adji Sarr dafa wax benn wax bu am solo. Daf ne na Ousmane Sonko génnee kaamil waat ci Yàlla ne musut maa ñam. Xam nga tuuma yomb na. Mais man Cheikh Ahmed de, ku ma tuumaal na ma génneel kaamil, ma génnee kaamil. Mais Ousmane Sonko wax na, discours na, def na lu ne, mais ba tey génnewut kaamil waat ne man ñamuma Adji Sarr.
Mais ci discours am wax na ko, nee na kenn mënu ko tëj kaso ci dossier bi.
Non.
Ndaxte dossier bi dafa vide.
Non, xaaral, mën nga def dara te duñ la mën a tëj kaso bu fekkee ne preuve yi ñëwul. C'est possible, yaa ko def, mais mënuñ laa tëj. Parce que loi bi ay nit a fa ne, duñ àtte ci lu mooy fait ak preuve.
Fait ak preuve la, surtout viol.
Mënul nekk.
Day am fait ak preuve.
Donc mën nga def lu ne weng te duñ la tëj.
Dëgg la.
Mais aji sa man laa wax de.
Nit sàcc na pare, dem taxaw tribunal, ñu libéré ko, avocat défendre ko. te mu leer na que moo sàcc.
Man su ma man su ma Mandute mayut ma te du ma musa may ma ne Adji Sarr Ibrahima Ousmane Sonko ko violé, du ma ko musa def fekk Yàlla di ma ko xamale. Waaye tam mandute mayut ma ma ne Adji Sarr dafay fen, ndax nekkuma fa woon.
Dëgg la.
Xel laa yor. Dama ne su ma jigéen tuumaaloon man ne danga maa violé, ñu ne ma jigéen bi ne su waatee ci Yàlla ci alquran ne musut maa ñam, man ma bàyyi projet bi te mu leer ma ne su ma waree jóg ñeenti nit dee, sàmm bakkani doomu aadama yooyu jaral na ma génnee kaamil waat ngir wax ji jeex. Mais Ousmane Sonko defu ko.
Dëgg la.
Ñàkk a def bii man dafa tey suma xel. Te billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla, bés bu waatoon ne defu ko ma gëm ba keroog Adji Sarr dama indil leneen. Mais waatu ko. Bi muy waat daf ne liñ may jiiñ, wolof dafa riche, liñ may jiiñ taqewu ma ci, bu ma ci taqewoon du ma nangu nit ñi dee. Mais liñ jiiñ Ousmane Sonko dafa bëri.
Waaw, li ñu ko jiiñ moom bëri na.
Mais liñ may jiiñ lan? Waat dafa war a préciser.
Te ñaari mbir aussi daf ci am boo xamante ni xaw na tey xel. Bi ci njëkk, dañu ne 21 heures, plein couvre-feu, mu violé loi bi, ndaxte ñëpp lañu ne nañ tëj. Moom naka la xamee ni kooku mi ngi ubbi? Ba ca topp, borom salon bi nee na bi mu fi njëkkee ñëw jour tabaski la, 11 heures ci bëccëg ak 21 heures. Donc njuumte boobu ci jaawle Immo Sène ak Sweet Beauté boobu, ban naka nga jàngatee communication boobu? Parce que expert en communication laa la invité pour ñu décortiquer.
Non, xam nga loolu décortiquer ko dafa mel ni rek nga ne cinq, man ma ne juróom, këlee ne five. Langage yaa ute, mais benn la. Li mu wax moom ci boppam xam na ne wérut. Te képp ku bëgg Ousmane Sonko am màndute, boo tegee ñaari wax yi da ngay sëgg. Wérut, jarut, du lu ñuy analyser parce que c'est pas compliqué. It's not something difficult to analyze. Dafa yomb. Ñaari wax yi, bii weex la, bii ñuul la, couleur yi duñ benn temps.
Wax du benn.
C'est tout, ci jeex na.
Tey ñu gis la, dafa mel ni da nga bokk ci benn association bi ñu tuddee CODAS, muy collectif boo xamante ni dañuy défendre kii di Adji Sarr, ndaxte dañ ko néewal doole. Bi mu waxee, ñëpp dañ ko ne da ngay fen, néewal ko doole, bëgg ko tilimal, traité ko da caga, ba noppi ñu ne Ousmane Sonko yaa am dëgg. Ñu gis la tey, dafa mel ni da nga bokk ci association boobu. Am na wala amul d'abord?
Loolu lu am la.
Lu am la.
Te
Tey ban taxawaay nga taxawee foofu pour défendre Adji Sarr? Ndaxte démb gis nañ la ci benn live bi nga xamante ni Françoise Hélène Gaye mi ngi ko doon def. Dégg nañ la ci, gis nañ la ci. Te Françoise Hélène Gaye moo jiite association boobu. Nga am ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nga ko ginnaaw bi nga amee sa benn mbokku taalibe, ngeen bokk Baye Niass, muy doomu Baye Niass, am ay kàddu yu mu yëkkati, mu ne mën na waat ni que Adji Sarr moo ko wax ni que li muy wax dara amu ci.
Man bokk naa CODAS, mais pas pour défendre Adji Sarr rek, non. Dama bokk CODAS, kenn woowuma, kenn yóbbuwuma, jëluma fa poste. Dama bokk ngir taxawu àq ak yelleefu jigéen. Man looloo ma boole. Ndaxte diine ji ma nekk muy lislaam dafa fekkoon ñu suufeel jigéen, mu yëkkati ba ci kaw. Amul benn kilifa diine bu ñuy roy ci réew mi koo xam ne jëflantewut ak jigéen juróom yii: bëgg ko ba mu mët, suturaal ko, sax ci di ko dimbale, sax ci di ko jéggal, sax ci di ko gunge ci yoonu dëgg, di ko ñaanal Yàlla. Gisuma benn kilifa bu sequt ak li ay jigéen. Muy sa doom bu jigéen, di nga ko jàngal, di nga ko yar, di nga ko nangam nangam, muy sa sœur, muy sa soxna, ba si sa yaay. Donc ñooñu ñooy suñu royuwaay, nii leen mel ak jigéen. Donc cause bu ma munti gis, muy CODAS, muy feneen, tàllal naa bépp ñuy taxaw àq jigéen ak àq doomu aadama loxo, ndax man victime la.
Den maa jàpp dóor vidéo caméra ci lu dul dëgg, te ba tey ñu ngi may menacé naan man noonu neen la du mujj fen, justice a ngi toog di seetaan, te ba tey ñu ngi gën a menacé parce que amuñ argument, amuñu xam-xam, mënuñoo jonganteeg man ci nga ne maneew, xamuñ ko. May lancé waale benn appel. Tunkara, gis naa ko muy wax ci man, di teg sumay vidéo ak sumay audio. Tunkara, man Cheikh Ahmed Cissé maa lay wax fii, leeral ne su dee dëgg nga bëgg leeral, dëgg moo la tax a jóg, bëgg naa laa wuyu si sa live waxtu bu la neex, bés bu la neex, heure bu la neex, nga may laaj ma lay tontu, ma lay laaj ñuy tontu, Sénégalais yi seede ndax dëgg mun a feeñ. Ndax da nga ne xam nga ma, da nga wax ci man, da nga jël sumay image partagé ko ak audio bu ma yónnee nit, kon yaa wax ci man. Léegi nag li nga wax ci man yëpp, may naa la nga def investigation wër àdduna yëpp, boo paree ñu toog waxtaan, nga may laaj ma lay laaj ngir dëgg mun a feeñ. Bu fekkee yaa am dëgg, ma jox la ko na la gongo, bu ma amee dëgg nga jox ma ko. Lii laa sàkku ci yow, du lu métti. Donc ma dellu si suma tontu bi. Jigéen, parce que association bu fi nekk ba ci ñoom Gabriel Kane, ñoom ñëpp tàllal naa leen loxo ngir dooleel seen association yi, parce que dama dund suma société.
Dëgg la.
Gis ñu jël jigéen def ko objet, gëmloo ko ne jigéen mooy jur lu baax. Ma ne du dëgg, man gëwma ko. Jigéen den ko dénk pour mu denc 9 mois, bool loo fa yàkkut lu baax du baax.
Dëgg la.
Góor gu baax mooy jur doom ju baax. Yonentu Yàlla Ibrahima moo jur yonentu yi. Góor ñi bañaloon yonentu Yàlla Yusufa ñoo jur juif yi, ñoom la Yàlla di tëkku ci Alxuraan, jigéen nekku fa. Te yonentu yépp boo jàngee seen histoire gis fa jigéen. Am na yonentu yooyu jàng seen histoire doo gis seen baay. Donc tey taxaw ak taxaw xeex àq ak yelleefu doomu aadama, ndaw ak jigéen, man ci xeex boobu laa jëm. Moo tax ma summeeku ci lépp. Bu fekkee ne maa ngi doon woote sëriñ, wooteetuma ko, bokkuma ci. Génn naa ci ba set, ndax man fu may yokkoo laa bëgg, mais fu ñu may dóoree di ko vidéo, di ko saaga, di ko tëkku, di ma dugal ci xaati, man bokkuma ci. Ña ma wax ne bokkuma ci lii taxul ne faydu bi Yàlla moom jaarale ko ci yonantu Cheikhu Tidiane Baye, kenn mënu ma cee génnee, maa ciy génnee suma bopp.
Dëgg la.
Ay acte moo ma ci dugal, acte ma ciy génnee. Du ko neex rek waaw torox na rekkeeku nga nangam. Non, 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 dineen tese yowmal xiyaam, buñ fa yeggee ku ne xam ku la mën.
Mooy dernier jugement.
Tarixa Tijaan, Cheikhu Tidiane mënut ma cee génnee, waxuma la ak keneen ku dul Cheikhu Tidiane. Acte yiñ ma jox su ma ko bàyyee génn ci. Donc maa ngi ci diina l'islam, jullit la, taalibe Tidiane la, taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Topp ma maami kenn, gëw ma bàyyi kenn, su ma bàyyi laa gëm, su ma maam laa gëm, parce que lii moo nekk ci àdduna bi. Dew ma ziyaare benn kër diine.
Maanaam dematoo kër.
Dew ma fen fen, suma kër baay rek laa yem léegi, parce que kër baay jàmbur laa dem ñu dóor ma, te su ma demul du leen wàññi dara.
Ku wàcc sànd ànd boo dem.
Ànd boo dem fekk borom. Suma kër baay laa toog. Bu dee lii kirim la nag, na ma re neen ma rek.
Léegi kàddu boobu sa mbokk boobu wax ci Adji Sarr, ne Adji Sarr loolu la ko wax, dégg nañu démb ko yëkkati ci ay kàddu ci Françoise Hélène Gaye. Comme live Facebook la, am na ñoo xamante ni mënuñu ko woon seetaan.
Waa, li ma waxoon, c'est très simple et clair. Dama ne Baye Mbaye MC keroog bi Adji Sarr waatee ci Baye, ñu ne waru cee waat. Man dama ci defoon vidéo, mu ngi ci internet bi. Ma ne leen Baye Niass ñëwutoon pour ñu baax ñi. Su ñëpp meloon ni Baye, Baye du am taalibe, Yàlla du ko wàcce. Daf ne Yàlla daf ma jox mbóoti mbóoti ngir ma jëng damm damm yi. Su fekkee Adji Sarr dafa bon, moom la Baye soxla, moo war a ñëw Baye defar ko. Bu waatee ci Baye, war na cee waat ndax moom la gëm. Waat ci dit sax am nañu taxaw te indi ay hadis ne dafa xaraam. Donc ma ne leen bàyyi leen ko mu waat. Bu waxee dëgg ak bu waxut dëgg, am na droit waat ci Baye, ndax Baye Niass xatut, mooy kanzil azam, mooy ifadatika, mooy bëbb gu mag gi. Donc xatul, ma défendre ko man. Baye Mbaye MC dafa génne ne suma taalibe la, taalibe Baye la, moom moo ko confirmé. Parce que man aw ma légitimité wax kii mooy taalibe ak kii du taalibe, aw ma doole boobu.
Dëgg.
Am na ñoo xam ne dina fay teg seen bopp ne kii rekkeeku ne, kii xalaku ne, kii du taalibe. Man aw ma loolu. Donc Baye Mbaye mu ne taalibeem, donc mu am accès ci Adji Sarr bay wax ak moom, ba mun a am ay audio ci moom. Donc su boobaa man dama ne suñu analyser les choses, damay leeral dara. Baye Mbaye du suma noonu. Mënuma koo noonoo parce que du suma morom.
Dëgg la.
Te séq nañu jàmm, séq nañu teraanga suñu diggante.
Dëgg la.
Mais li am laay analyser. Dugguma ci vie privée am ndax du suma affaire.
Dëgg la.
Mais dafa toog publiquement waat ci Yàlla ne Adji Sarr moo ko wax ne lii du dëgg, bu dul dëgg Yàlla bu mu dellu Kaolack.
Dëgg la.
Sëriñ nga am sa taalibe, mu wax la fen, nga xam ne fen la, nga toog ci fen yi ay mois waxoo ko. Bu taalibe bi dee fenkat, yow fenkat.
Bu taalibe bi dee niti dëgg, yow nitu dëgg nga.
Dëgg la.
Donc loolu du Adji Sarr la ko def, boppam la ko def.
D'accord.
Te Baye Mbaye dafa am ay taalibe, am ñu ko gëm, am ñoo xam ne moo leen gënal seen bakkan, am na nu muy doxalee, ñooñu def leen di mettre mal à l'aise.
D'accord.
Benn ñaareel ba, man Baye Mbaye dégluloo na ma audio man.
Yow?
Waaw.
Audio, waaw, lu mu ci wax?
Audio bi Adji Sarr moo doon wax.
Adji Sarr lu mu wax?
Adji Sarr daf doon wax di tudd ay tur, ne ñoom ñëpp luñ ko waxoon defu ko. Lii moom maa ko dégg ci oto, maa ngi toog.
Luñ ko waxoon, ñan luñ ko waxoon?
Tudd na ay tur yu bëree bëri, fàtte naa tur yu bëri, benn tur laa ci fàttale ko, mooy Bougane Gueye.
Bougane li mu ko waxoon defu ko.
Waaw, lii Adji Sarr Si audio boobu.
Kon Bougane dafa am lu mu waxoon Adji Sarr te defu ko.
Loolu moom maa ko dégg.
Baye Mbaye moo la ko déglu.
Baye Mbaye moo ma ko dégloo, te boo amee accès ci moom laaj ko, dina la mën a wax. Ndax moom gentleman la, du weddi.
D'accord.
Ñetti yoon la ma déglu audio yi, benn bi Sacré-Cœur 3, benn bi Almadi, benn bi.
Mais boobu dégg nga ci aji waat ne liñ ko lu muy wax yëpp dara du ci?
Non.
Déggoo ba?
Dégguma ci loolu. Musuma dégg loolu. Xëy na moom am na audio bi.
Ah, d'accord.
Juste pour wan la ne su fekkoon ne man dama doon naa fex, du ma dëggal loolu.
Dëgg la.
Te gis naa ko, man dama ko dégg. Parce que Ousmane Sonko yorul suma lor. Adji Sarr yaakaaruma ko ci àddina, yaakaaruma ko ci àllaxira. Buñ toogoon di wax ci xam-xam, su ma ron lay toog.
Dëgg la.
Bu ci normalement bu jamono di dox, góor a war a dimbale jigéen, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kon mënuma ko yaakaar ba mu dal ma fen.
D'accord.
Te lii ma wax, Baye Mbaye mënu cee soppi virgule.
Léegi dafa am benn image moo bëgg waa régie jox ma ko, ndaxte image bi mi ngi circuler réseaux sociaux yi, surtout waa Pastef yi di ko wane. Ñu bare foog ni Adji Sarr la. Dama bëgg ñu xool image boobu, waa régie. Voilà, muy image bi ñuy xool nii, ñu ngi ciy seen Baye Mbaye MC ak soxna si takku. Ñu bare nee nañu kii Adji Sarr la. Man bi ma gisee photo bi, xam naa ni kii du Adji Sarr. Muy beneen système de manipulation boo xamante ni waa Pastef ñu ngi koy def. Defuma dara nag lu dul gëstu ji dem ci ndeyu mbind li. Dama bëgg ngeen déglu. Bi ma gisee image bi, mi ngi nii laa ko dugalee, yónnee ko ko, bañ numéro am feeñ, ma laaj ko lii.
Salaamaaleykum Aïssatou, na ngeen def? Ça va bien, alhamdulilah. Dimbale ma ngir Yàlla rek nga xoolal ma kii ndax aji la. Man gëwuma ni kii aji la, man gëwuma ni kii aji la.
Waa Tandia, maaleykum salaam, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ça va, ça va bien. Kii du aji de, kii du aji, du moom, moom kii du moom de. Aji dafa mel nii, du moom. Naa la envoyé photo aji nga xool ko bu baax, du moom.
Kon yaakaar naa ni man su ma gisee, dama dem ba ci tantay Adji Sarr di Aïssatou Sarr, moom Adji Sarr mii nekk, parce que jotuma woon aji, ma laaj ko, yónnee ko photo bi ne kii du aji, ndaxte du aji. Tey képp koo xamante ni yaa ngi gis photo bi ci réseaux sociaux yi, nga bokk Pastef, nga koy utiliser di naan aji la, jàppal ni ko juum nga. Yéen a ngi juum encore, parce que yéen a ngi conduire nit ñi ci erreur, ndaxte borom image bi mën na leen porter plainte. Yéen a ngi koy utiliser te xëy na bëggul woon mu génn. Donc pour leeral benn askan rek, kii du Adji Sarr. Ba tey Cheikh Ahmed Cissé ci grand entretien, comme loolu nga wax ci wàllu CODAS, tey yéen ban taxawaay ngeen taxawee su ngeen jëmee procès? Tey waa Pastef nee nañu même Ousmane Sonko su leen nee du ñu génn, suñ ko woowee dañ koy gunge. Est-ce que yéen aussi pare ngeen pour gunge Adji Sarr?
Non, man moom xawma lan la waa CODAS nar ak luñ naru, ndax gandu yeewu bay bees laa ci. Mais si suma àdduna, mbindeef mu Yàlla bind jaraloon ma ñu xotti ma.
Xotti la maanaam xosi?
Maanaam xosi bu gën a ndaw sa nit jaraluma ko.
D'accord.
Waxuma la ak Ousmane Sonko, Macky Sall nii Adji Sarr.
D'accord.
Buñ leen woowoon ñoom ñaaree dem, ñoo nekkoon bote dew ma de, su ma néeg laay toog toppatoo suma soxla, génnuma ngir kenn ku Yàlla bind. Su ma bàyyee dem gàmmo ji ak ziyaare ji, waxuma dem procès Adji Sarr, dew ma.
D'accord.
Ci suma bopp rek laa ne.
D'accord.
Mais li ma mën mooy danaa défendre Ousmane Sonko dem procès, Adji Sarr dem procès, ñu àtte dëgg ngir askan wi am jàmm, ndax lii jurut jàmm.
Mais loolu sax moo gën askan bi, ndaxte Jot a jur tey procès moo mën a indi Ousmane Sonko ba ci ay sët sëtaatam lépp leer.
Man lii rek laa wax.
Procès moo mën Adji Sarr ba ci sa ay sët sëtaatam, soit day leer wala mu tilim foofu ba gàkk. Je crois que procès moo arrangé ñëpp. Nit ki nag su la wóoree ni que liñ lay tuumaal dara du ci dëgg, te justice bii war la juger ëllëg ak ci biir soo jiitee réew mi, mooy justice bii taxaw nga waat seen kanam, muy ëllëg soo amee problème ci ñoom ngay porter ji plainte. Ndaxte bërki démb bu Macky Sall waxee, moom Ousmane Sonko ak Bougane Gueye dañu ne dañuy porter plainte Macky Sall pour haute trahison, te ci justice boobu lañ ko doon yóbbu. Kon je crois que procès moo arrangé ñëpp, moo arrangé Sénégal, moo arrangé pour mémoire ñi nga xamante ni ñàkk nañu seen bakkan, muy 14 yu ñu lim, ñi seen loxo dagg, ñi noyyi lacrymogène, amoon asthme ba mujj gi ñi faatu te limuñu leen. Je crois que pour seen mémoire, procès donc moo mën a am.
Lépp leer, ñi xam ne cause bi ci kii la wala du ci kële. Je crois que foofu la ñu toll ci askan bi. Donc jarul xoxotal, jarul xuloo, jarul xiiroo, ndaxte procès bi Sénégal lay amee. Ousmane Sonko moomul Sénégal, Macky Sall moomul Sénégal, Khalifa Sall moomul Sénégal, Barthélémy Dias moomul Sénégal. Sénégal 17 millions yi ñoo ko moom. Ñun ñëpp ñoo bokk benn carte d'identité, benn machine moo ko tiré, te Sénégal la ñuy mës a doon, lu ñu mës a dindi, ndaxte Macky Sall su defee 5 at dañ koy folli. Ousmane Sonko su ñëwoon 2024 it, su defee 5 at keneen day ñëwaat, parce que Senghor a fi newoon, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Kon amul benn nguur bu fi sax, muy député, muy maire, muy directeur, di ministre, ñëpp dañ leen di folli. Mais amul mbindeef bu ñu mën a folli ci doon sénégalais ba keroog yow man xiyaam. Suñu duggoon suñu bàmmeel, sénégalais bi suul nañ ko ci bàmmeel bii la ñuy wax, malien bi suul nañ ko ci bàmmeel bi. Je crois que dafa jot ñu delloosiwaat xel yi. Tey nag duñ la bàyyi nga dem, parce que ginnaaw communication bi ngay yëngatu, gis nañ la aussi ngay yëngatu ci wàllu garab, muy ay aphrodisiaque yenn yi, maanaam yuy yokk kàttan ak yooyu. Fan nga jàngee xam-xam boobu ak lan moo la dugal ci loolu? Est-ce que am nga agrément pour def loolu? Ndaxte gis nañu ay conséquences yu bëri mu koy def.
Ma terminer ci mbiru Baye Mbaye. Li ma d'accordul ak moom mooy nit su la ne yaay suma sëriñ, nga ne sa taalibe la, doo ko uññi ci mbooloo.
Dëgg la.
Mun nga waxtaan ak moom, gàddu ko, def médiation en tant que kilifa, oo leen, bu tooñee mu jéggalu, buñ ko tooñee ñu jox ko ak xam, ndax yonantu musta bàyyi nit, daf na dimbaleel sa mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee. Pour man loolooy cëru sëriñ. Waaye su demee ba sëriñ mun a uññi taalibeem publiquement ci mbooloo, loolu erreur la ci diggante sëriñ ak taalibe. Mais tam nit ko am confidence ba nga enregistré ko sans mu conscient que yaa ngi koy enregistré, nit ñi di dégluwaat vidéo yi, c'est très immature pour man personnellement. Dafa immature, suma xalaat la.
Ma ne ko sa tànk.
Donc tey nit ku la wóolu bay waxtaan ak yow, am na lu mu méritowul ci yow. Dafa am benn waay, ministre la, ma boole kook benn sëriñ, sëriñ bi nax ko, ma rus lool di ko daw, mu di ma wër ba ma foog ne daf may jàpp, mu jàpp dugal ma ci biir, na ma: "Cheikh." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kii naxuma, dafa valoriser wut wóolute, mais munut maa nax. Bu ñu oote woon kay la ñu naxante, ma nax ko digg bëccëg ndar kàmb, te la preuve dinaa ko nax." Moom ministre bi. Ma toog ba benn bisa mu ne ma: "Cheikh, kaay." Ma fekk sëriñ bi ñu ngi ko si micro, dugal ko ci police. Sëriñ boobu xam na boppam, mu ngi seetaan live bi, foog naa ko, ndax tey rek wax neen den ko si micro. Ma ñëw na ko: "Ah, kii du diw?" Mu ne ma: "Waaw." Ministre bi na ma: "Noonu naa la, maa ko mën a nax." Ndek ministre bi daf ko yónnee waa 3 millions, na ko ñaan gi nangu na, doo nit, président bi laa lay boole. Mu ñëw, mu ne ko ci balaa muy génne li ngeen ne millions yépp, te ci kaso gi la nekkoon Gàmbi. Keroog la ne për daw Gàmbi, ñëwaatul. Xam na boppam, xam naa ko, ñu bëri xam neen fee bi. Donc pour walla rek ne Baye Mbaye nit ku baax la, kilifa la, nangul naa Nit ku baax la, man dama ko xam personnellement.
Nit ku baax la, man suma goro la, man suma goro la.
Mais ni mu doxalee publiquement, man ci loolu laa wax, ànduma ci. Lii moo ci suma gis-gis. Sénégal nag, wax sa xalaat fitna la. Mais man moom I don't give a shit.
You don't care.
Donc ñëw ci mbiri garab yi ngay wax, man jànguma xam-xami faj, mënuma faj. Dafa am ñett ñu may liggéeyal. Kii mu ngi Côte d'Ivoire, kii mu ngi Nigéria, kii mu ngi Cameroun. Kenn ku ci nekk ci ñoom am na ordre national bu seen réew, te dañuy faj seen hôpital yi, dañ leen jox attestation ñu fay faj. Donc ñooñu laay liggéeyal, seen garab yi laay jël di ko rebranding. Soo ko tuddee Taas, ma tuddee ko Ibu. Mais man defaruma, parce que aw ma xam-xam bi. Ñaareel ba, su ma xam-xam màccul ci liggéey ak ay nit, aw ma capacité boobu. Mais su ma gisee lu baax ba ay réew nangu ko di ko liggéey, bañ koy jaay Amazon ci biir Amérique, di ko jaay eBay Angleterre, boo ko tàppee léegi gis ko. Donc man damay jëndaat di jaay. Mu ngi mel ni nii waa ji demee Chine jënd ordinateur indi di jaay, ni ki dem Mauritanie indi ay xar di jaay, noonu laa indee garab yi di ko jaay. Mais li gën a yéeme ci garab bi mooy dama ci def 100% garantie.
Da nga ko essayé, genre ngóor a keng la daal.
Maanaam képp ku ci bëgg, mën nga jënd ba pare door a fay.
Maanaam benn bi, garab yi lan lay def, yan effet lay def?
Am naa bu tudd Doy Waar.
Doy waar mooy lan?
Poudre magique la boo xam ne tey da nga koy tibb tuuti def ci jus d'orange, yëngal. Taas, waxuma la match mun na door, nga nekk ak sa soxna ba match bi jeex te doo pare.
Match football wala?
Match football, 90 minutes ngay dóor dóor yu baax.
Nga nekk ci football terrain.
Nga nekk ci terrain bi, ci kaw lal bi, gars yi nekk ci biir terrain bi ba mu jeex te doo
Non, kawlal, terrain kawlal mooy lan? Terrain kawlal la comprendre.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy Li ma bëgg a wax mooy mën nga tëdd ak sa jabar pendant 2 heures de temps te doo doyal.
Ci gazon yi la wala? Ah d'accord.
Leer na.
Nañ.
Am naa bu tudd Andala Buri, suñ maam leen ko tuddee.
Andala.
Andala Buri.
Andala Buri.
Suñ maam la. Xam nga lu mu def taas? Dafa takk ñeenti soxna, sëy ak ñoom ba mu màggat. Non, sérieux de. Mu takkaat beneen, takkaat beneen ba muy ñeenti yoon. Xam nga ne am na kàttan de.
Lépp ci Andala Buri.
Moom Andala. Andala la tudd, yaayam tudd Buri.
Kon Andala ak Buri.
Andala Buri moom laa tuddee garab gi.
Kon Andala ak Buri.
Gis nga boobu, benn genn wàlli kaas ataay boo ko naanee àjjuma ba dimanche da ngay joxe.
Est-ce que.
Weekend moom, weekend laa ko tuddee.
Weekend.
Donc boobu am na fi, mais duy taxaw. Mais bi gën a garaaw nag mooy régu. Xam nga régu?
Man kay yi nga xaw ma.
Régu mooy rëyal guddal pour bagage yi góor.
Réyal guddal.
Waaw, xam nga yokk.
Maanaam ñi naan dañuy yokk quoi.
Yokk awra baaxul, bii day màggal awra mu gudd, rëy, size bi baax.
Ok.
Parce que awra dafa am importance de temps. Xam nga lu tax?
Lu am solo.
Ci suñ diine, boo ndawlee ba yegg ci tuña, sib neen sa imaam.
Munoo doon imam.
Den koo sib. Xanaa ñu ñàkk pexe, dëkk bi yëpp mënuñ nga taxaw. Kon xam nga awra dafa am solo.
Mais nu ñu koy xamee, nu ñu koy xamee?
Ah.
Nu ñu xamee da nga
Yow sa ragal Yàlla nga xam ko, wala sa jabar wax ko nit ñi.
Ah.
Xam nga bu ñëpp mandoo rek, ku ne àtte sa bopp.
Dëgg la.
Soxlawuñ avocat ak juge.
Dëgg la.
Loo def xam nga ko, loo defut xam nga ko, mais ñàkk a mandoo tax ñu indi juge.
Dëgg la.
Léegi nag régu garab la boo xam ne 21 jours boo ko diwee, mu yem nu la neex. Bu ko yemul, kaay delloo sa ñu jox la sa xaalis.
Kon leer na. Ginnaaw communication bi, day yëngu ci njaayum garab yooyu. Tey ban message ngay lancé Sénégalais yi? Parce que ñu ngi ci terme émission bi, ndax damay dugg léegi def journal people.
Donc li may lancé Sénégalais yi mooy temps, gis nga ku sa ndey sëyal, comme niñ koy waxee, sa baay am barke, nga gëm sa diine. Bu nit ñi demee ci société bi, yaay wax xam-xam wala yaay wax lu baax wala yaay génnee sa moyen di dimbale nit ñi. Mais ku sa ndey sëyaloon, amoo sa barke baay, xam nga looy def? Ci commentaire yi ngay nekk di saaga, parce que tu es vide, amoo ñaani yaay, amoo ñaani baay, saaga rek nga am. Donc ñooñu maa ngi leen di féliciter, neen delluwaat seen yaay yeeg seen baay yi, wan leen ne liñ nàmpoon ci yéen muy saaga, mën neen ko ba mu doy.
Macha Allah.
Donc leneen li ci des mooy su fekkee ne waa Pastef dañu bëgg a soppi système bi, neen respecté nit ñi seen avis. Mais ku ne Ousmane Sonko ànduma ak moom da nga mer. Man de personnellement bëgguma Ousmane Sonko publiquement, ànduma ak Ousmane Sonko publiquement, te maa ngi ñaan Yàlla bu mu mus a doon président de la République. Man la engagé te am naa ci droit.
Yow la engagé.
Donc tey munoo changer système te nanguwoo ku la ku doon sa adversaire. Ku fi Yàlla bind am nga noonu.
Dëgg la.
Donc tey foog ñu nangu loolu, parce que man benn émission leen ma invité, ma wax suma xalaat rek, ñu may saaga.
Mais loolu mooy seen arme.
Donc saaga yooyu moo ma def tey ma bokk ci noonu Ousmane Sonko politiquement.
Tubaab bi Nee na Quelqu'un qui n'a pas d'argument utilise la violence.
Te def na ko ñu bari. Donc foog ñu bàyyi seen xel fi ñu jëm. Donc tey.
Tey su ñu amoon argument, duñu utiliser la violence. Débat di la ñuy indi, wax bu tegu, ku ko déglu xam na ko.
Donc ku mel ni man, nga am ma sakka moo gën nga am ma adversaire. Soppee Ousmane Sonko yi ñoo ma def adversaire am. Moom la waa ji di wax ne soppe bu dof, noon bu am xelam a ko gënal. Ndax noon bi su amee xel gis nu la Yàlla dimbalee, dina la ñëw sopp. Mais soppe bu dof jàngut ne daf la bëgg, lum la ne dina la ko defaral, tey mu yàqal la ko. Donc foog waa Pastef ànd ak yar, ànd ak dal, xam ne dàqu ñoo saaga nit ñi, gënuñoo dëkk nit ñi ci dëkk bi, amuñ nit ñi droit. Donc fi may daan
Mais du ñëpp de, loolu benn minorité la rek.
Non, minorité.
Ñu jàngul yi am na Pastef ay cadre yu fa nekk, ñu jàng, ñu raisonnable, te xam ne Ousmane Sonko nekkul ci dëgg. Mais ñoo xamante ni xar moo leen gën ci biir kër, ñooñu ñooy nekk di saaga, te barewuñu, benn réseau la, parce que ku am jot di liggéey, di xëy, am loo war a xalaat, doo saaga. Ñooñu barewuñu, parce que mën nañu xëy 8 heures ba minuit taxaw di saaga, amuñu lu ñu def.
Donc ñooñu lay wax ne luñ foog ne ñu ngi koy defaral Ousmane Sonko, ñu ngi ko koy yàqal. Parce que nit ñi seen bopp leen am. Koo fi xas saaga ko, mu takku jëm ci yow, te bu takkoo jëm ci yow mu lor la. Man fii ba 2024, fii ba 2024, ak suma conscience maa ngi nekk nit. Su Ousmane Sonko jaaree droite, gauche lay jaar.
Am nga ci droit.
Te duma ko fenal.
Liberté d'expression.
Duma ko sosal, duma ko xas, ndax xasit mooy xaste, duma ko saaga. Suma avis lay wax, teg ko ci dëgg.
Dëgg la.
Yeggaguma nag ci moo def Adji Sarr wala def ma, waaye dama ne bu deful na dem justice ñu àtte ko, bu defee na dem ñu àtte ko. Donc fi may daanelee suma kàddu mooy dinañ gën a waxtaan ci mbiri garab yi, parce que dama dem Maroc, ma taseeg benn paa, moom liggéey na World Health Organization pendant 40 ans. Ñuy waxtaan, ma ne ko: "Waaw, lan moo tax góor ñi néew kàttan te xale yi la?" Mu ne ma: "Doom, su ma la fekkutoon ci zaawiya Cheikhu Tidiane du ma wax ak yow." Mu ne ma: "Loolu secret bu doonul secret la." Ma ne ko: "Maanaam?" Mu ne ma: "Ñëpp la dal, 10 góor yu ne ñaarey dëgëral normal te soxlawuñ dara."
Lu ko waral?
Mu ne ma ndax campagne mondiale mu ngi ci biñ indee family planning, ñu bañ den ko def ci eau naturelle yi, def ko ci lekk yi, soo koy lekk pendant 10 ans doo dem, ak ñàkk yu ñuy dóor. Mu ne ma képp ku judd 81 ba 87 néew nga kàttan.
81 ba 87.
81 ba 87, ku ci juddu, honnêtement, waxal sa bopp. Mu ne ma ndax ñàkk yi ñu leen doon ñàkk pour wàññi seen ndoxam sperme bi mu am doole la ak seen sidditi. Mu ne ma noo gën a magee nga néew kàttan, 30 ans da ngay fay. Donc nekkul ne fom yi moo tax nit ñi néew kàttan. Non, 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 man gis naa ñoo xam ne gëm naa ne mosuñoo mooy ay nit ñu baax leen, mais mënuñoo passé 3 minutes ci seen jabar. Gis naa mooykat boo xam ne amul jabar, mais comme téye nga dee. Donc kàttan leneen la. Man nag suma garab yi solution la, boo ko jëfandikoo da nga koy gis, 100% garantie la. Boo amee sa régie, boo ne gisoo ko, dellool butéelu ñu renvoyé sa xaalis.
Loolu xam naa dañ ciy ñëwaat beneen émission lay doon, ndaxte waxtu bi jot na. Waa journal People ji ngi toog di taaxalu te dañuy changé. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Donc maa ngi gërëm sénégalais yëpp di wax ne li ma wax, bu fekkee ne neex na la, jërëjëf. Bu fekkee neexut la, ñaanal ma Yàlla ma baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ami téléspectateur, yaakaar naa ni ñoo ko seetaandoo, muy le grand entretien ñu ci doon dalal Cheikh Ahmed Cissé. Nee naa leen toujours fii lay xewee ci Leral TV. Du ñu def dara nag lu dul ñaan Yàlla ci weer bi nga xamante ni feeñ ci ñi jëm ci, muy Ramadan Mubarak. Yàlla may ñu ñu tàmbale ko ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Mu defal ñu ko weeru jàmm, weeru sutura, weeru teranga, weeru naataange. Lépp loo xamante ni nekkoon na fi ci jafe-jafe wala ci naqar, Yàlla nañu ko suñu borom bi dëddal ci àdduna wërngal képp, rawatina Sénégal bii ñuy yeewoo. Képp koo xamoon am nga naqaru xol wala lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu en, yal na la ko suñu borom bi dàqal, saafaral la ko ci barke weeru koor bi ñu jëm. Di baalu àq képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci kaw àdduna, ndaxte dañuy toog ci télévision di wax, amaana ñi ngi gaañ ñenn ñi te yëguñu ko. Ñi ngi leen di baalu àq, di jéggalu, di tuub encore, di jéggaluwaat ci yéen, ndaxte suñu jéggaloo Yàlla pare dañ leen di jéggal. Kantaa ñun nag jéggal nañu ñëpp, di ñaan Yàlla may ñu Ramadan Mubarak, ñu tàmbale ko ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi dara teewul subhaanahu wa taala nangul ñu lépp luñ ko ci jaamu ci kàttanam, mën-mënam, yërmandeem, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Saliou sama wasila.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari Ngoone Aram.